Tooñ leen, am na ci ñu dem sax hôpital, xeexoo yu metti ci foofee ci diwaanu Dagana. Dinañ ci dellu soit. Fàttaliku leen ni Omar Sarr daa bëgg a donnaat boppam ca xilaaf ak mairie ga, ginnaaw ba mu fa defee 26 at. Ci wàllu coowal suuf fële ci Tivaouane Peulh, bari nañu am seen ay dëkkuwaay yu ko dañ ko nar a ñàkk. Sabab bi mooy ñi ngi ko amee ci ay promoteur privé, waaye seen bakken lañ ci teg, amul lu mu leen jaralul seen dëkkuwaay yooyu kenn du ko nangu ci ñoom. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup, yéen kay Mantoulaye Thioub Ndoye faram fàcce ak xibaar yi ci kanam tuuti ak Mohamed Babacar Diop lay doon.
Voici Trafic News.
Papa Alé.
Allô, oui, Yacine.
Ça va?
Ça va bien.
Très bien. Foo nekk?
Ah, voilà, merci beaucoup. Nous avons progressé en passant sur plusieurs points. Sànq rek ñu ngi ko doxee rond-point Liberté 6, foofu la amul jafe-jafe, seulement à quelques encablures du rond-point moom des lenteurs concernant ñi nga xam ne ñoo bay ko sur les allées du camp pénal. Bu ngeen dépassé rond-point boobule, mën ngeen di wéy seen circulation. Ñun nag foofu la ñu bay ko sax daal di wutali rond-point Cyprès, foofu la aucune difficulté à signaler. Bu dee nag sur la VDN, doore ko nag Sénégal Japon, cimetière Saint-Lazare jusqu'à l'échangeur Sacré-Cœur 3, foofu la woto yu takku ne lool ba tax na vous avez du mal à circuler tranquille. Bu ngeen dépassé nag l'échangeur Sacré-Cœur 3, le reste du trajet est complètement dégagé vers Seydou Nourou Tall. Bu dee nag sur l'ancienne piste, ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de Ouakam, laata ngeen am accès rond-point Cheikh Béthio, foofu la yéex na. Par contre, sur les deux voies Sacré-Cœur vers la boulangerie zone, foofu la amul jafe-jafe. Naka noonu aussi sur le tronçon ralliant boulangerie zone vers Cour Sacré-Cœur, jaare ko Cité Keur Gorgui, foofu la ça circule tout doucement dans les deux sens, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup, Papa Alé Cissé. Ba ci kanam. Aywa Mohamed, ñu faram fàcce.
Faram fàcce gi soxal xibaar yi, Yacine Seck, dañu koy tàmbale ni ko Haj waxee ci titre yi, ci blessé yu bari bari, ay nit yu amee gaañu gaañu ca Dagana ci dimanche bile, ci ab tournée politique bu maire sortant ba Omar Sarr. Ay ndaw yi nga xam ne dañoo bokk ñu ne ci rek COJER communal, ñoom ñoo jël recruter ay gros bras ngir rek mën a attaquer Omar Sarr ginnaaw cortège am ba mu doon jàll. Ni ngeen ko gisee noonu ci écran bi, mu mel ne ay nit ñu bari bari yóbbu nañ leen ci hôpital. Mu doon situation bi nga xamante ne nii situation bu doy waar la, ginnaaw bu ñu xamee ne moom ma nga ca gox ba ci 26 at ngi nii. Mu doon lu doy waar ci foofee Dagana. Dañ ciy taxaw nag samp ci laaj. Alors Haj Mansour, naka la ñu mën a jàngatee situation bi ni mel? Ndax gaañe dañoo bëggatul Omar Sarr mu fa toog 26 ans? Ndax itam violence politique yu ñu jom laam-laamee ñoom dañ cee tàbb? Waaye li ci gën a doy waar mooy seen i biir seen ñoomi neen la.
Yàlla leen weer. Bougane da doon dem Sédhiou, ñu interpellé ko ne ko jamono ji ñu nekk jamonoy campagne, waa APR nekk ci campagne, parce que Omar Sarr waa APR laa koy woowee. Waa APR nekk ci campagne bay xeexoo bay am ñu dem ñu blessé. Foofa am na chefu administration territoriale bi nekk foofa. Ba li ñu aaye Bougane ca Sédhiou, ñu nangul ko Omar Sarr ca Waalo. Kiif kiif Sénégal gi yépp la. Su préfet bi nekk ci Sédhiou wala préfet la muy représenté, moom la préfet ba nekk ca Waalo ak Fongolimbi di représenté. Way takk der ya nekk ci Sédhiou la ñuy représenté, way takk der ya nekk ci Fongolimbi moom la ñuy représenté. C'est la République. Loi bi ay Bougane sañu te def campagne ci jamonoy préélectoral, moo ay Omar Sarr sañu te def campagne ci jamonoy préélectoral. Alors ñu ni da doon def rentrée politique, loolu nan la tudd? Donc Yàlla moo leen weer. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des. Ah, Siré ju ñu ne ko sànq dégguñu ko. Nguur bu naree daanu, say ndawale jëkkoon ginnaaw. Ndawi ko yi nekk APR war nañu Macky Sall ni ko kii nga ñu fi bëgg indil mu nekk maire, bëgguñu ko. Ñetteel bi ci des, Omar Sarr nañu ko déy ni ko doy na. Mën ngaa servir Sénégal lu bokkul ak maire. Nekk nga fi ministre, nekk nga fi numéro 2 Parti démocratique sénégalais, jiite nga fi liste dem ci élection. Yaa xëyti mu laa na doy na. Continuer nekk sa ministre, continuer nekk consultant, continuer nekk leneen nekk leneen. Yàlla jox na la teraanga joo dootul ñàkk ci àdduna. Mais est-ce que maire yi donc moom mooy teraanga? 26 ans ci boppu dëkk, loo fa deful woon dootoo ko fa def. Ay ponka la nga fa, ñeneen ñu bëgg participer mu nga fa. Mais yu mel ni bu ñu ko cautionné bàyyi ko muy jàll, c'est-à-dire que dañuy gën a néewal démocratie. Mais nag Mohamed, xeex bi nii ci biir APR ak njaal benn dong la de, am na yeneen xeex yuy ñëwaat nag ci jamonoy campagne bi, parce que ñu bëri ñoo xamante ne bi tabbuñu leen wala tabb nañu leen, ñu bokk ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar ànduñu ci tabb teef ga. Am na ci ay gox yoo xam ni na fa président Macky Sall wala mouvement wala seen coalition bi doxalee tey na xel.
Maire yi ñu gën a diinga ci seen ay gestion la ñu joxaat récépissé Benno Bokk Yaakaar, ñu dem ci élection. Ñi bokk ci APR, ñi ëpp dañu xëccu fipp dem ak seen ay liste bopp. Ñu cautionné leen, ñu dem ak seen ay liste bopp. Mais pourquoi pas ñu jéem a prôner changement ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar? Alors nga xam ni loolu la waa PS yaakaaroon. Ba tax ci biir Benno Bokk Yaakaar ñu ne ca, mais teewul ci turu Parti socialiste ñu dugalaat benn caution pour permettre seeni ay militants yi nga xam ni mënuñoo dem nekk tête de liste, ñu sukkandiku ci seen bannière dem ci élection locale. Donc.
Doy na waar, Birame, mi ngi noonu, doo xam ana fan ngay comprendre yëf yi, ndax bu ñu gisee ni mu ko waxee, dafa mel ni dafa am deux poids deux mesures ci yenn ci ay rassemblement wala yenn ci ay mbir. Ca noonu la ñu gis ne rassemblement politique ginnaaw raay nord bu maire sortant bi di Pape Ndiamba Dieng également, police daf ko aaye, daf ko dispersé, te ku ne xam ne ci Benno Bokk Yaakaar la bokk.
Waaw, mais parce que tout simplement dañu nekk li ñu woowee période pré-campagne. Mais comme ni ko Mansour waxee, bu ñu bañalee diw, mais nañu bañal ñëpp, mais munoo bañal diw ak diw nangul diw. Li indi coow li fële ca Dagana, mais c'est tout simplement parce que ka fa nekk, xaw ma ko, on s'est jamais vu. Am na doxalin boo xamee ni am na ko, loo xamee ni fi ñu toll ni war nañu ci taxaw seetlu, muy ñi mu àndal di ay nervi. Le mot nervi revient, te bu ñu moytuwul dina dellu siwaat encore ba ci li ñu wooyee campagne électorale bi bu tàmbalee. Te bu ñu ko moytuwul, ñu mën ko teel a araftu, nuñ ko mën a waxee, wattu ko, dina indi yeneen i violence, parce que gis nañ li fa xew. Ay nit doon ay jeunes, ñu yóbbu leen hôpital, tout simplement parce que ki fa nekk di Omar Sarr, après 26 ans de règne, ma ngay wut leneen. Mais pour dem ba foofu, yow tey bu fekkoon ne yow Mohamed Diop, fa nga dëkk am nga fa benn base affective boo xamee ni mën nga fa doxantu te doo sax dugg oto, doo ànd ak ay nervi, ñu xam ne kon kii am na lu mu fa am. Mais bu fekkee da nga war a dem ci bërëb ànd fa ak ay nervi, c'est parce que y a quelque chose qui se passe. Mooy yow sa bopp wóoluwoo sa bopp. Boo wóolu woon sa bopp ne ni maire nga bëgg dangaa naat baatu askan wi, soxloolu ngay yóbbu ay nervi wala nga ay yóbbu ay gros bras. Mën ngaa doxantu, nit ñi ñoo lay ñoo yore sax, nit ñi askan wi ñoo yore sa sécurité. Mais il faut nécessairement que l'État du Sénégal, mi état central mi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu kaaraange, nañu moytandiku mbiru gros bras nervi. Lu fu muy mujj baaxul, te ñu ngi jëm ci campagne électorale. Pré campagne nga génne ay nervi, campagne électorale lan ngay indi?
Muy laaj bu am solo, Birahim. Ñu ñëw ci liggéeykatu hydraulique ya ne ca Thiès. Ñoom nag toogaay ñoxtu la ñu daal di amal ni ki démb ca ngoon ngir def ak pression ci seenu ministre de tutelle. Liggéeykat yooyu ñu ngi ci terrain bi yàgg na lool, surtout ci monde rural bi, ngir rek amal fa liggéey bu am solo. 20 at a ngi nii, waaye nag fourage dal di xëddeem, amuñu seen condition liggéey dafa metti non seulement, waaye amuñu benn contrat, ñëw yokk ci xar mi karaw jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, askan wa yeewoo ci tund woowee yëpp, muy monde rural bi, ci ndox mi ni nu ko gérer. En tout cas ñoom nee nañu li ni mel buñ ci àndul joyanti, daañu lompañal liggéey bi ba askan wi, donte seulement ñu ngi amee jafe-jafe jëm ci wàllu gestion ndox mi ci monde rural bi, ñoom daañu ko gën a lompañal. Su ko defee jafe-jafe yi gën a tardan. Ci teewlu kàddu yox seen kàddu di Babacar Ly, mooy secrétaire général bu collectif ëmb 105 ci ay liggéeykatu bénévole hydraulique, ci micro Mbaye Tall Xumba.
Ay travailleurs yoo xam ne nii tey ñii def nañ fi 10 ans, ñii 20 ans, ñii 30 ans, boobu ba léegi ñuy daw ci ginnaaw état pour ñu am embauche, mënuñu ko am. Kon loolu jéggi na dayoo. Le ministre Serigne Mbaye Thiam, devant les députés à l'Assemblée nationale, mu jël ay tuuma yu doy waar yoo xam ne nii teg ko ci kaw travailleurs yi. Et que bi si njëkk mooy dane bi ñu ko joxee liste 105 travailleurs, et que dafa def benn audit boo xam ne nii tey gis na si am na ñenn ñoo xam ne bi mu jëlee seen âge de jugement wàññi ko ci seen âge bi nga xam ne nii tey moom lañ def bénévolat, day mel ni 11 ans lañ fi ñëwee, alors que dafa def erreur. Te alors que moom bi mu defee audit, ñun aussi dañoo def audit boo xam ne nii biñ ko génnee ci lañ def bénévolat, day mel ni ñu ngi ñëwee ci secteur bi à partir de 16 ans, 17 ans wala 18 ans.
Mi ngi noonu, Hadj Mansour, ñoo ko déggandoo. Au delà jafe-jafe yi monde rural bi di am ci gestion ni ñu yoree seenu ndox, gis nañu ne ña fa nekk itam di ko liggéey, seen condition doy na waar.
Mais Babacar, yàgg naa wax di ko te wax tey, yàgg nay dénoncer seen situation. Bind na ay lettres yu bëri yu dem ci Serigne Mbaye Thiam, yu dem ci direction yi nga xam ñooy seeni ay kilifa, mais faale wuñu leen. Mohamed, ci ñoom pratiquement ndox bi yëpp ñoom ñoo ko yor. Boo gëstoo ñoom seen ay liggéey ak jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel, même école bi ñu leen doon tàggate Kaolack sax dañ koo jël, xam nga, jox ko ñan? Benn société étrangère bu tudd Félix.
Ñooy exploiter ndox ci dëkk kaw yi nekk ci Sine Saloum. CO ñooy exploiter ndox ci dëkk kaw yi nekk ci commune bu Nguéniène ak yu mel noonu. Aquatech mooy exploiter ay ndox ci dëkki kaw yu mel ni comme sama diwaan, muy ay tent baab ak li ko wër. Ñett yooyu ma la tuddal yépp ñoo seen eau ci benn peñe, amaluñu askan wi benn njëriñ. Exploite jël si ñu fekk ñu def seeni installation, ñu accaparer seeni installation te xamuñu nu ñu defee passage. Xanaa man Mohamed, bu ma lay jaay lëf, ma lay jaay seen TV, ginnaaw fréquence bi, ginnaaw personnel bi, xanaa au moins table yi nii coûté woon na ma cher, plateau yi quand même, xanaa yooyu war naa la ko jaayaale. Mais jaay naa la trop seen TV, après jeex na noonu. Wala def nañu benn contrat Aquatech, Sen'Eau, Félix, CO, ku mu ci doon da ngaa fekk ay installation yu ni jong, nga ñëw léegi yokk abonnement ba, nga ñëw wàññi personnel ba, nga ñëw yokk facture ndox ma, ñëw jox ndox, joxe ndox mu gën a bon, gën a ñàkk yërmande aussi ci comprendre nit ñi ak seeni ay facture. Tey boo demee fu mel ni Sen'Eau Dakar, ñu ngi jooy ñàkkum ndox, mais yeneen i localité yoo xam ndox mi dafa jóge ci OFOR, comme campement Ngekoox, jóge ci OFOR dem ci waa Sen'Eau, askan wa xamuñu benn yoon ci yenn clause la contrat boobu amee ba maire ba jël ndox ma teg ko ci loxo waa Sen'Eau, ñu ñëw accaparer seeni installation, tibb suuf, tabax nu mu leen neexee, force nit ñi ñu defaat yeneen abonnement yu bees te joxuñu leen ndox mu doy. Loolu nag bu amee, ñu koy joytu daaw jéeg ba léegi, Serigne Mbaye Thiam nekk fi taxaw ci kanamu député yi ci Assemblée nationale di soog am ay dogal yu mu jël, dafay tey xel liggéeykatu ndox yi. Souffrance boo xalaatul ci àdduna ñu ngi koy dund fii ci Sénégal. Mohamed, am na ci, man xam naa ci ku way juram dee na 2 jours te yëgu ko, parce que fa mu nekkoon amul réseau pour mën a am téléphone. Babacar Limi damay jokkoo moom lu bëri ci wàllu téléphone, di ko laaj seen ay situation, di xool évolution wu ñoom seen ay dossier. Bougé wul yota, dañu leen a faalewul, dimbalewuñu leen. Te bu ñu xëyoon benn bis téye ndox mi, téye seen loxo, ndox dootul am fenn ci Sénégal. Et amul heure benn boo xam ne du ñu leen ko jógloo, ay 3 heures du matin, ay 4 heures du matin, saa bu ñu leen soxlaa yëkkati leen, di leen exploiter, di muucu seen deret ci façon boo xam ne kenn xamul nan la tudd. Waaye Serigne Mbaye Thiam na jéem a trouver solution ci ndoxum Sénégal, wala itam président Macky Sall, suñu ndox mi jox ko ku mën a jox waa Ndakaaru ak yeneen capitales régionaux yi ndox mu sell mu ñu mën a naan. Doxul.
Mi ngi noonu, doxul. Birahim, li ñuy sàkk du leen lu dul seen recrutement, ndax lu toll ci 20 at ñu nekk di ko def bénévolat, jot nañu ne ñu utaleen contrat ci liggéey bi ni mel. Finalement jafe-jafe ndox mi yemul rek ci réewum taax, waaye monde rural bi également ñu ngi yóbbu.
Seulement yemul ci réewum taax, mais ñoom li wax tamit, mais mooy li logique. Tu peux pas être ci benn secteur, yow daanaka yaay liggéey liggéey bi yëpp, 7 jours sur 7, nekk pendant 15 ans, 20 ans, am ci ñoo xam ne def nañ fa 30 ans. Ça pose problème. Su fekkee ne yow da ngay dem, mënoo am contrat ci foo xamee ni liggéey bi yëpp yow yaa ko yore, parce que dañuy naan dañ la xaw a sous-traité wala yu mel noonu. Nga nekk fa pendant 20 ans, 25 ans, 30 ans, mënoo am contrat. D'abord distribution wu ndox mi, yow mi nga xamee ne yow yaay taal machine yi ci biir muy wax forage yi, yow yaay ko yore. Yow mi nga xamee ne bu fekkee ni dafa am usine pompe bi yóbbu ndox mi, yow yaa fay nekk di ko régler 24 heures sur 24. Bu taxawee yow la, te mënuñu laa jox contrat. Gis nga, dans cette histoire là dañ naan Serigne Mbaye Thiam à bon dos, daanaka moom mooy ministre bi. Mais moom mooy ministre bi, moom mooy tutelle bi. Bu amul lu doxul ci li nga xam ne moom mooy département am, mais am nañu sañ-sañu ne ko sëñ bi nag, la nga yore doxul, am na lu ci doxul wala lu ci ëpp doxul. On parle du contrat d'affermage bi nga xam ne moom moo lié état bu Sénégal ak ñii di Suez ba ñu indi fii li nga xam ne moom mooy Sen'Eau. Gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne jural na ko askan wi actuellement. Contrat la boo xamee ni que respecté wul clause contrat bi, mais daggal contrat boobu nga jox ko keneen ku mën. Mu jëm ci wàllug hydraulique rural également, mu am même problème. Contrat yi ña ngi ko joxoon, mais daggal yooyu le contrat. Mais ça, il faut nga xool pour le bien-être des populations. Bul ci xool ne ni mbirum gouvernement la nga ne diggante France la ak Sénégal. Gis nga, tant que ñu ngi bootu ci ginnaaw ñi anciens colons yi, ñoom ñoo ñu indil seen benn société, muy lu jëm ci wàlluk ndox, lu jëm ci wàlluk tabaxum aéroport, lu jëm ci tabaxum tali, nga jël lépp jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi, bu pare amoo sañ-sañu ne leen li ngeen def baaxul. Terre bi ñan lañ ko jox? Te yow amoo sañ-sañu ne ni ñii ñu jox suñu contrat bi respecté wuñu ko. Mais loolu finalement, ce sont les populations qui vont en pâtir. Mais pour loolu, il faut nécessairement que le ministre prenne ses responsabilités, mais.
Pour le bien des populations, et c'est ça qui est important.
Ci jamono jooju, Birahim, askan wa yeewoo ca Tivaouane Peulh ci guddi got setagul lanu nekk, rawatina ca gox ba ñu duppee Cité Nabi. Ay plus de 100 ay chef de famille amoon kër ca gox boobee à travers 10 ci ay coopérative. Boobu moyul seen kër yooyu daanu ko ñàkk. Loolee la ñu xam moo tax seen ay borom wax ne kër yooyu nu ko amee amin wu sell la ci ay kon ñi nga xam te ni ñoo di ay promoteur la jóge. Waaye nag jamono ji mënuñoo nelaw ndax seen xel dalul, ndax ñu ngi lam-laamee ba xam dañuy ñàkk yooyu la këram déet. En tout cas loolee la ñu naqarlu ba tax na ñu amal ab toogaay ñaxtu ca site yooyu le di sàkku ne lu toll ci 100 boo jël ñi 92 yëpp site boobee occupé nañu ko ñoom, te seen bakkan képp lay laaj ci buñ leen bëgg a foqate yooyu le kër. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Seck ma demoon seeti leen.
Askan yi dëkk ci Cité Nabi ca Tivaouane Peulh nekk ci njaxare, di ay njaboot, di ay njiitug njaboot yoo xamante ne ñu ngi dunde ay xoxatal ne seen kër ya daañu ko liquider. Moonte day ñu ngay wax ne seen kër yooyee ci anam yu lew lañu ko daal di amee.
Dañu respecté urbanisme li mu tracé, respecté li nga xamante ne waa cadastre moom la ñu joxe, respecté waa impôt li ñu joxe.
Terrain nu amu fi. Li fi nekk mooy li fi des, xam nga mooy lan? Suñu espace yi nga xam ne école lañ ko bàyyee ak suñu espace yi nga xam ne jardin public lañ ko bàyyee, loolu moo fi des. Te ñun ñu ngi xool naka lañ koy occuper pour xool naka la ñuy construire des classes.
Ñu toll ci 1000 membre bootu ci 10 coopérative d'habitat dem ba sës ñoom victime yi, gannaaw ba ñu wooteek wàllu jëmale ci kilifa yi diine yi ak kilifa yi nguur gi, dogu ne lu ni mel nag jaral na leen seen bakkan.
Ñu fàq suuf si ñëpp bokk jox ko ko, mu war ko viabiliser. La nga doon économiser jox ko ko, mu jël ko toog ci ba noppi, jëlati say kayit dem hypothèque ko pour am leneen. Tey ju xëy kooku ñëw ne dafay jël béréb bi ci sunu ay loxo. Ku tibb ba dugal ci gémmiñam nga ne danga koy génnee ci gémmiñam pour sàkkami ko, du yomb. Am nañu bañ nag dinañu mat. Suñu bakkan lañ ci teg.
Mbir mu ni mel jege lool scandale, dem sax ba nar a ëppi loxo. Ay saafara ak diisoo ñu koy xaarandi ci kilifa yi laata sax mbir yi di nar a dem ba jur ak njombe.
Hadj Mansour, bu élection locale yi jàllee, est-ce que jotul maire yi ak promoteurs yi quand même def benn genre waxtaan assise ngir xool anam gi ñuy joxe suuf yi, ndax bëri na coow lool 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 lool?
Mais c'est question bi jiite laaj Mohamed. Waaye kan moo am yéene nangu ko? Kan moo leen fa bëgg a génne? Xanaa du état la foog. État bi war a jox ay doomam dëkkuwaay. Xanaa du beneen promoteur privé wala kenn ku ni lay ni cëpp. Bi ñu am seen kër, c'est vrai que promoteur privé yi souvent bari na ci ñoo xam ne sikk nañ. Mais ñii di jënd ay kilifa lañ. Ñi ëpp ci ñoom ay intellectuel lañ. Xam nañu lotissement bi ñuy jënd. Kan moo def terrassement bi? Kan moo def lotissement bi? Kan moo leen wutal ay papier? Yooyu yëpp dafa valable. Mais nit ki mënut a am loolu lépp ba mu valable ba noppi, un bon jour ñu xëy ni ko fi nga dëkk ni dëkkaabulul.
Dañ ko fi jële.
Cité Tobago bi ñu ko daanee, la ñu waxoon ni fi ñu ko def baaxul.
Ñu ngi tabaxaat.
Non, waxuma la tabaxaat ba kay, fa avion yi doon wàcc sax dañ koo tabax. Dañ ne woon dafay gêner avion yi, da àndut ak sécurité. Maintenant fa avion yi doon wàcc sax dagg nañu ko ay kër. C'est-à-dire que làq doom duma doom moo dul dëgg ci am réew. Gis nga coowal suuf yi, xam nga kan mooy responsable bi? C'est l'État du Sénégal.
Te moom sax xam na ko président, ndax waxoon na ne lu ëpp ci ay jafe-jafe ay dossier wàllu suuf la, mi ngi tege ci bureau.
Mi ngi tege ci bureau, te yàgg naa wax itam ñu utal ñooñu solution. Kon état bu Sénégal mooy source problème bi. Te ñoom ñu nekk ci kaw di exécutif bi mënuñoo wax ni dégguñu ko parce que yëguñu ko, parce que dañ koy dégg ci rajo yi, dañ koy lire ci journaux yi. Bu amee problème yu mel noonu, nañu woo ñi mu concerné di ay démembrement yu bokk ci ñoom, laaj leen information bu baax ci lan moo xew, woo promoteur bi nga xam ne ci ñooñu la ñu amee woon, ci moom la ñu amee suuf si, laaj leen nu ngeen amee lotissement bi. Mais loolu mooy taxawaayu autorité. Mënoon nekk ci sa 4000 rek mu am clim nga toog aj say tànk, dëkk bi jaxasoo ci koo xamante ni benn góor-góor la boo xam ni dina liggéey 20 at pour soog a mën a tabax kër. Mohamed, am na ñoo xam ne 2000 ba léegi ñu ngi ci métier mi, tabaxaguñu kër, benn terrain dong la ñu amagum. Mais kooku bu tabaxee di waajal retraite am ak fu mu dugg ak njabootam, la mu fa am ak néew nga xëy nangu ko. Mais sànq nga ko, loolu benn état waru koo seetaan. Gis nga coowal suuf yi, état bi mooy responsable bi, parce que bu ko neexoon réglé na ko. Ñii nii seen i dëkkuwaay kenn waru koo nangu, te nañu bañ opposé wu, parce que mënoo jël teraanga xañ ko kenn jox ko sa bopp. Bu ñu leen fa jëlee dañ koy jox ñeneen, dañ koy jox gënuñu leen dëkk Sénégal. Bu fekkee am na lu ci réglementé wul, nañ ko réglementé. Tey terre bi bi muy dem ak autoroute à péage bi awul woon ci ay dëkkuwaay. Ah kay, ana terre bi awul ci ay dëkkuwaay? Pourtant fa ñu nekkoon dafa valable, mais bi ñu ñëwee dañu leen dédommagé, dëkkal leen faneen, jox leen ay kër, jox leen xaalis. Ñii itam bu ñu dëkkee, bis bu ko état soxla jee, 10 at ci kanam, 100 at ci kanam, dañuy ñëw dédommager leen, tuxal leen faneen, joxaat leen lu ñu mën a tabaxee ay kër. Mais comme jënd nañu ba tabax ba noppi, ma ni amul benn raison ci àdduna bu mën a tax ñu génne leen seen ay dëkkuwaay ak di ko daaneel. Am na 200 liggéeykat ak nangam yu ñuy daaneel leen seen ay dëkkuwaay. Fan la mujj? Côté Tivaouane Peulh mujjul fenn. Jaay doole gi nekk Sénégal moo war a dakk.
État responsable la nu mu ko waxee Birahim, waaye itam maire yi jot na ñoom itam ñu dut leen baaraamam tuuma wala ñu wax leen ne am nañ ci part de responsabilité par rapport ak jafe-jafe yi.
C'est que Mohamed Diop dafa am loo xamee ni ça revient sur le suivi bi ñuy wax. Ay loi am na fi. Am na benn loi boo xamee ni charte la bu ñu génne woon ne ni ci mbirum suuf am na nangami mètre carré mairie mën na kaa joxe, waaye ci kaw li ñu naan autorité administrative bi di préfet wala sous-préfet tamit am lu mu ci avalisé ci biir conseil municipal ak yooyu. Ñu ne la am na nangami hectares yoo xam ne boo ko xësee war a bëgg a joxe, gouverneur moom moo koy xaatim, moo koy signé, d'accord ci. Ñu ne la am na fu muy toll tamit ci wàllu hectare, ñu ne la ministère bi ci boppam mi nga xam ne muy wàllu économie ak finance, te ñi nga xam ne ñoom ñooy direction impôts et domaines yi gàllu ci, ñoom ñoo am sañ-sañu joxe la yooyu la suuf ci fu mu mën a nekk sur le territoire national. Mais suivi bi, est-ce que am na? Te tey on parle de, xam nga, ñu ngi dem ci ay élections municipales, territoriales. Am na ñu bari ñoo xam ne xam la ñuy xëccoo, lu ko waral suuf si nga xam ne moom moo fa nekk ci seen diwaan boobu. Ñu ne dañ koy xëccoo. Déjà am na si ñoo xam ne ñu ngi wax seen i mbokk ak seen i xarit naan su ma gañee mairie bi, Mansour naa la daggal suuf.
Waaw.
Diw Mohamed Diop naa la daggal suuf, diw naa la daggal suuf, dina am suuf soo xamee ni dinaa ko jël nangami hectare jox la ko wala nangami mètre carré jox la ko. C'est parce que tout simplement maire yi, waxuma ñëpp, mais il y a une majorité ñoo xamee ni war nañu xoolaat seen gestion par rapport ak foncier bi. Ndax da ngay gis ma jaay Mohamed Diop, mu jox ma, ma jël kayit yu valable jox ko, ma delluwaat jaay même suuf yi ki nga xam ne moom mooy Mamadou Mansour Diop, parce que nee nañu conseil municipal moom moo ko décidé, et cetera. Loolu mooy indi li ñuy wooyee tey ay drames sociaux. Te bu ñu ko moytuwul, ça veut dire état central bu ci taxawul am ci taxaw seetlu ci li ñuy woowee ay drames sociaux, mën na ko jural leneen, parce que gis nga la somme de frustration, la somme de ay jafe-jafe moom mooy indi yenn saay ci ay réew li nga xamee ni moom mooy ay conflits di fa am. Te conflit foncier, fépp foo dem ci àdduna, foncier moom moo indi guerre. Dëkk boo mën a dem ci kër ci àdduna, lii di suuf moom mooy indi guerre. Guerre yi gën a metti, suuf moo koy indi. Mais coowal Casamance, lan moo koy indi woon? Bien que maintenant c'est presque dans notre lu ñu koy woowee ci suñu passé la bokk, ndax ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan, mais lu koy indi woon? Mbirum suuf. Nga dem ci yeneen réew, mbirum suuf, maa moom fii, fii moomoo ko, mu indi coow. Lan moo indi tey diggante ay sàmmkat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore seeni tool, ay coow di ci am ba ay nit di ci faatu? Tout simplement parce que dañu ne ni diw dafa bàyyi ay juram dugg ci sama tool. Lan la? Suuf moo koy indi. Le foncier est à l'origine de toutes les crises au plan mondial. Il faut nag nécessairement que ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernants yi ñu mën ko saytu bu baax a baax, xam ñan la ñu war a teg seen loxo ci wàllu lu jëm ci gestion du foncier. Kuréel yëpp teg nañ ko fi, loi yëpp indi nañ ko, mais suivi mooy problème.
Suivi mooy am mooy problème déjà ci mim réew di Sénégal. Ñu woyal xibaar yi, Birahim, wax benn kuréel bu yees bu daal di juddu jëm ci wàllu secteur napp gi, mel ne Association nationale des mareyeurs ak pêcheurs yu Sénégal la nu ko duppee. Ñoom nag ay ndaw képp moom moo ko ëmb. Boobu rek association, seen assemblée générale nag, ñoom responsable yi woowaat nañu état bu Sénégal ci ñu sàmmat bu baax a baax suñu ay waax ngir napp gi wala jën yi gën a bëri ci géej gi, su ko defee ñoom ñu mën ci bénéficier wu. Ñu ngi sàkku itam ay financement, waaye itam ay tàggatu ci jëm ci wàllu boobu lekk secteur. Dañ ciy teewlu ki àddu yox seen kàddu di Serigne Ndiaye, moom mooy président bu Association des mareyeurs et pêcheurs du Sénégal, ak Younoussa Baldé.
Gannaaw bu ñu gisee ni état wu Sénégal bari na ay projets yu bëree bari mi ngi koy def ci secteur pêche, financement bi lii ëpp solo ci li koy encadré mooy jën am d'abord ba pare. Bëgg nañ ni ko suñu kilifa yi defee ci wàllum mbay, ni ñu koy defee ci wàllum mbay mooy fexe ba am mutuelle et de crédit d'épargne bu nga xamante ni bii nii baykat yi ñoo ko moom. Looloo jàpp nañ ni soxla nañ ko ci secteur pêche, ndax li waral loolu mooy projet yi fi état teg ci wàllum pêche am na yu baax yu fi ne yu am solo, waaye procédure yi mooy tax lu ci ëpp à 80.
15% ci mareyeurs yi koy soxla dëgg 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 duñu am accès par rapport ak procédure yooyu. Suñu sañoon ñu gën a xool bu baax a baax a baax a baax suñu nappin bi ci suñu géej gi, sensibiliser aussi tamit état ci ni nga xamante ne bi moom la ñuy joxale suñu licence de pêche yi, mu gën léeg-léeg di ko gën a jafeel, maanaam bu leen ko joxatee ba mu jeex bala mu koy renouveler, mu gën leen may temps bu bari pour géej gi gën a mën a noyyi.
Jëwriñ gi ñu denk wàllug artisanat ma nga woon ca Ndar ca Saint-Louis, waxtaanee nañ fa lu jëm ci wàllug xëyu ndaw ñi, ñàkk liggéey bi itam, waaye itam xeex gu ñu war a xeex lu jëm ci wàllu immigration clandestine, ba ci sax ñiy jógee di màngaani dëkk ak dëkk ngir wuti fab liggéey. Loolee lépp sunu réew mën na koo lijjanti ci bu nag ci nu mu gën a gaawee, bu ñu sukkandikoo ci lu mu duppee moom consommer local. Ca noonu itam lañu ko waxtaanee, débat yi daal di rek yaatu bu baax a baax ci tukkim nemmeeku ministre artisanat ngir rek demi xool ji lu jëm ci centre bu yees ñu duppee centre des arts et de culture africaine bi ñuy implanté foofee ca Ndar. Pape Amadou Ndiaye mi ngi daal di féliciter responsable centre yooyu, tey woo ndaw ñi ñu tàggatu bu baax a baax ngir mën a gën a yor seenu ko ëllëg jëm ci wàllu ko xëy. Ñu teewlu kook Babacar Niang.
Lii nga xamante ne moom mooy exode rural, maanaam jóge ci dëkk àll yi di dem ci taax yi, loolu mu mën a deñ. Te li koy mën a deñ loolu mooy indi formation, indi ay opportunité ba nga xam ne ku ne fa nga ne nga mën faa jariñ sa bopp, jëriñ sa dëkk, jëriñ sa askan. Te loolu war naa mën a ne ndax initiative yu mel nii moo ko mën a indi. Waaye nit ñi war nañoo góorgóorlu ci intercommunalité yi ba nga xam ne communes yi nga xam ne ñoo gën a jege dëkk bi foofu te espace am fa tam, ñu liggéey ba ñooñu tam jox ñu espace bi pour xale yi ñu mën a jóge fii dem di former foofu. Mais au-delà de formation yi, ñu am tamit ay ateliers yu ñu fa mën a am, ndaxte ku liggéey te amuloo foo liggéeyee, atelier su la manqué doo mën a am équipe, soo mënul am équipement, formation bu sori doo ko am. Waaye tamit damay ñaan tamit kuy sénégalais pour que consommer local, maanaam li nga xamante ne moom la ñuy defaree fii, nañu góorgóorlu ba ñun suñu bopp ñu jiitu ci.
Mi ngi noonu, Hadj Mansour moom jàpp na ne consommer local, jëfandikoo ñun sunu li nu moom, moo mën a xeex lu jëm ci wàllu ñàkku xëyu ndaw ñi, ba ci sax wàllu immigration clandestine, ba ci sax ñàkk màngaandi bi ñu war a dund, muy nit yi jógee di réew ak réew.
Il est quelqu'un que je respecte, ministre bi respecté naa ko lool, mais am réew dañuy privilégier nit ki am jom pour mënal boppam, mais duñu xiir nit ki ci mu dëkkee tàllal loxo. Te boo seetee, bokk na ci ay sasam yi gën a ràññeeku dimbali artisan yi ñu jox ku nekk benn 150 000 xëy na ci Covid 19. 150 000 dundalul nit ki weer. War nañu xool bu baax, moom war na xool bu baax secteur bi mu yor. Dañ ko doon tooñ sax bi muy soog a falu naan moom mooy ministre ñi amul doole, marchand ambulant, taaba taaba, ñi defar tiga dege ak noflay ak ñi yaay keccax ak gejj ak tàmbajang ak gerte caaf ci taabal yi. Donc moom secteur am yaatu na, mais lan la defa gum lu ñu mën a teg ay bët luy permettre nit ki mu génn ci ndóol? Artisan bi am na ay direction yu bootu ci moom yoo xamante ni bii yenn saa yi ñu gis leen ñu déplacé wu dem ci village artisanat yi, mais jamono dafa c'est révolu maintenant. Comme ni ñu xamee woon ay village artisanal, dem Soumbédioune wala nga dem Pikine wala nga dem faneen, jamono weesu na foofu léegi. Même vente en ligne ci yi nga xam moom la ñuy defar war na ko xalaat, même ay foire war na ko xalaat. Tey boo demee fu mel ni Saly, am na fa ay foire yoo xam ne yenn saa ñu def ko foire yoo xam ne ay art la ñu fay jaay. Mais du loolu donc moom mooy liggéey wàllu artisanat, mais bu fàtte ni secteur informel moo ko uufaale. Lan mooy ay projet yu mu teg ci kanamam? Moo tax c'est vrai que budget am rëyul, mais bëgg nañu gis nag loo xam ni day tax artisan bi mënal boppam, maîtriser itam secteur bu mu nekk, xam ëllëgam, am ay planification pour ëllëg, mais bañ a xaar toujours lépp di bàyyee ko ci gouvernement bi, parce que bu ñu ko mënee duñ ko def, te sax foofu dañu ko mënul. Donc maa ngi xalaat, maa ngi am yaakaar ci ministre bi mu gën a ñëwalaat vision ci tabax lu concret ci diggante liggéeykat yi, ñu am lu ñu mënal seen bopp, tabax diggante liggéeykat yi ci ñuy am ay rencontre comme foire yoo xamante ni bii Sénégal mi ngi koy commencé min léegi. Moom mu am ci ay initiative yu am solo, dajale liggéeykat yi, dina ubbi fenêtre ci diggante jaaykat bi jaay tissu, ñawkat bi, client bi, kii defar taabal ak consommateur bi, et cetera. Moom lan mooy rôle am ci li nguur gi waxoon ni xëy na matériel yu bëree bëri ci li artisan Sénégal yi defar lay bàyyeekoo? Mais Mohamed, gis nga deal bi nekk foofu noonu, ministre daf ko feeñal.
Dafa am Birahim bi ñu waxee ne ay artisans ñooy liggéey genn wàll wala am na benn pourcentage bu leen nguur gi di jox ci matériel yi muy soxla ci wàllu bureau ak nangam. Ti see lan moo ci xew? Ñi ñëw soumissionné ñëpp duñu ay artisans, mais am nañu ay cartes certifiées yu leen permettre wala kayit yu leen permettre ñu nekk ay artisans. Laajal gouvernement bi seen première commande, est-ce que jot nañ ci wala jotuñu ci, wala buñ ci jotee lan la ñuy jot? Mohamed, boo nekkee artisan au Sénégal, gouvernement woote nga ñëw soumissionné pour gagner benn marché, ñu jox la benn taabal. Taabal jii nga taxaw di def journal fii lañ ko defaree Sénégal. Yow nga dem Dubaï jëndi fa taabal, ñu présenté gouvernement bi. Loolu mooy promouvoir artisanat fii ci Sénégal? Ñu commandé la, nga dem jëndi commande bi Dubaï, ñëw indi ko. État bi am na faute, mais dealer yi nga xam ñooy gagné ay marché te leerul itam am nañ ci faute. Mais lan moo tax ñu gagné marché bi? Est-ce que itam ñi leen koy jox li Yàlla xam doy na? Moo tax dëkk bi ŋàbbin wi moo lëndëm, ndóol gi fi nekk mun naa dañ, mais ni ñuy téyee alal askan wi moo jubul, moo tax askan wi gën a sonn.
Moo tax askan wi gën a sonn. Kon Birame jàpp na ne moom ministre bi consommé local, jëfandikoo lu nu moom, lu ñuy defar, war na mën a génne yenn ci ndaw ñi ci ndool, immigration clandestine ak yeneen.
Xam nga, le consommé local boobu, artisanat bi, maanaam c'est une infime partie ci ministère bi liggéeyam, parce que xam nga ministère bi dañu ne pour appellation bu complète bi, ministère de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Tey ñii di mécaniciens yi ñuy wax naan dañ leen bëgg a jëlee ay stade Léopold Senghor wala ci yeneen bërëb, ministère am moom moo ko yore. Informel, secteur informel ci Sénégal moo gën a, bu ñuy wax ci wàllug ñi fay liggéey, moom moo ëpp que ñuy wooye ay fonctionnaires wala ñu nekk ci ay secteur privé ak yu ni mel. Informel boobu, mais moom paradoxalement budget wu ministère am daanaka bokk na ci gën a néew. Ci 2020 c'était moins de 5 milliards de francs CFA loon. Te ñoom ñoo yore tey war wàllu jëlee par exemple mécaniciens yi, ubbil leen fi nga xam ne moom mooy fi ñu leen war a yóbbu fële ca Diamniadio. Moom moo yore moom ci ministère am tey li ñuy wax wàllug tenue scolaire ak yooyu, normalement ministère am moo ko yore, mais dañ ko jël dénk ko keneen. Ba ci wàllu budget bi daanaka moom li mu ciy laal bariwul. Lu jëm ci tey ngaay, boo fa demee ñu ne la les artisans de manière générale daalu ngaay am na lu mu ci war a liggéey, mais malheureusement j'ai l'impression que dañoo néewal doole ministère am, alors que bu waroon na nekk ministère bi waroon na tirer tey lu jëm ci wàllu koom, tirer tey li nga xam ne moom mooy relance économique ci Sénégal, ndax informel bi mu yore yëpp ci biir. Mais il suffit, je pense que ci wàllu politique boobu day jóge ci président de la République wàcc ci nga xam ne ñoom ñooy gouvernement, bokk na ci moom mi nga xam ne moom mooy ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel, fexe ba ci wàllu politique bi ñu yore ñu seet nu ñuy mënee ñoŋ ci mbooleem ñi nekk ci secteur informel ak ñi ñu war a soppi jëlee leen ci secteur informel, gën leen a mën a dëgëral ba ci wàllu koom ñu mën fee indi dara ci réew.
Bien sûr, très bien. Jërëjëf Birame, dañ leen di yeewi, ñu di la jaajëfal, nga daw gaaw ca rédaction ba, jox la di daje incha Allah également ci xibaar yi ci.
Incha Allah.
Incha Allah. Noonu itam Hadj Mansour, ñu ngi lay dig daje léegi yow ci tës bi ak.
Incha Allah Mohamed, incha Allah Mohamed, ok.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon ñu woyal xibaar yi, dem ca Fatick jamono ji, wax ca commune bu.